Léegi Macky Sall laay lancé message. Macky Sall mooy le seul président boo xam ne moo gën a yées ci lu Yàlla moo sa bind ci Afrique. Man Afrique laay wax. Parce que ci Macky Sall laa gis 83 personnes faatu. Même Macky Sall boobu moo ñëwaat bokkaat ci beneen liste takk wàllu. Macky buy wàllu, kan lay wàllu? Mais yow yaa ñu, yow li ñu dal yaa ñu ko teg. Mais yow boo ñëwee bëgg ñu wàllu, yow kan ngay wàllu?
Est-ce que jàppul ne Sénégal dañoo juum ci élection présidentielle yi, fal fu ku wërta falu ba mu bëgg a rectifier loolu?
Macky Sall, xam nga business daa amoon. Loolu jàll na, léegi dañoo àgg ci nuus ñuus. Léegi nuus ñuus googu lay bañ, moo tax mu jàpp ne am ay sagara député tax na ñu am fu ñu làqu. Déedéet, Ousmane Sonko président bi ñu koy immunité parlementaire bi ñu koy dindi barki Dembo Ndiaye, dañoo jekki-jekki dindi ko ci 3 fan. Mais ñoom bu jàppee ne député buñ ko doonee duñu leen topp, mënta nekk. Macky, xam nga lu mu jàpp? Dafa jàpp ne maanaam dafa échec. Moom loolu la jàpp. Moom échec gi mooy lan? Mooy li fekk ay gone yu ndaw yoo xam ne ay booy lañ woon, li fekk ñu ñëw bëgg a jël nguur gi ci ay loxoom. Loolu moo ko bett fi ne Macky Sall fi ne ñoom def nañ.